Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Thumma salatu wa salaamu ala man naala min mawaahibi aljalila a'laaha wa faaqa min al ajnaasi dakaraha wa unsaaha wa sumiya inda Allahi bi Muhammadin wa Yaasin wa Taaha wa ala alihi alkiram wa sahabati alizam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Amma ba'du, ayyuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyyati alislam wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ni ci réew mi la, moo xam ni ci biti réew, te ànd ak ñun rek ak fu ñu ko jaare, jàpp nu rek ànd ak ñun, ñu ngi leen di ndokkelaat, di leen ziyaarawaat ci bis yu tedd yi. Ginnaaw bu nu leen nuyoo, ndokkeel leen, ñaan sunu boroom Yàlla mi nga xam ni ku mu xéewale dootoo ko ñàkk, yal na Yàlla boole nu xéewal. Yàlla mi nga xam ni ku mu darajaal dootoo wàcc, yal na Yàlla bokk ñu darajaal. Yàlla mi nga xam ni ku mu taxawu doo daanu, yal na Yàlla taxawu nu. Ziyaara kilifa diine yi, ndokkeel leen, waaye dellu si ñaanal sunu wayjur yi nga xam noonu bokk njaboote. Yàlla bàyyil ñu leen fi nu gudd fan lool ba fekk njëriñal njaboot gi. Waaye ndokkeel soppe yeeg am di jàmm yépp, ñaan sunu borom yal na Yàlla bokk ñu def déggi-déggi jullit. Ñaanalit ñi nga xam ni ñi nga ca liggéey ba ca Makkatal Mukarram, yal na Yàlla delloo si leen ci jàmm, nu fekkaat njaboot yi ci jàmm. Ñaan sunu borom it sunu feet gu màgg gu rëy gii, yal na Yàlla defal ñu tawfiix ba ñu am ci ñun ñëpp na ko sunu borom bëggee, te mooy ñun ñëpp nu am ci Yàlla. Ndax ni Yàlla naan lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaalu taqwa minkum, maanaam dana feeñ ci biir waxtaan wi mooy lan mooy objectifu tabaarkalla feet gi. Maag yéen bi ñuy tàqalikoo Moussa démb ñu nekkoon ci Ibrahima fa ma bàyyi Ismaila ba Yàlla dogal xel mi ne ca, Yàlla teg ko benn mbir te mooy soo demee nanga ko rey. Ibrahima tegu ca baat lu dul nangu. Moussa Ibrahima départ na. Ci gàttal rek ma résumé ndax waxtaan wi ñëpp miin ngeen loolu, histoire bi. Cëpp na Màkkatal Mukarram, mais xamatul fi njabootam dëkk. Parce que 18 ans dëkk boo fekk mu màgg ba am ay nit te ba nga fay dem amul woon nit. Mu ne xam nga luy solution, xaar ma dem marché ba laajte, ndax su ma leen laajee du ñàkk daañu leen xam. Bi Ibrahima di dugg marché, Moussa dana tëll ci marché bi di dox, fekk Ismaïla ndeyam yónni woon ko marché ba. Ismaïla daal seen Ibrahima xam ni mooy baayam, da koo seen rek daw tatafu ko, papa. Ibrahima ne ko yaay kan? Naan ma papa. Mu ne ko man la Ismaïla sa doom. Mu ne ko yow kan moo la xamal maay sa baay? Waaye dama bëgg ñu déglu bu baax sew-sew bi am foofu mbokk yi. Mu ne ko papa, man sama yaay moo ma wax noo mel, moo tax bi ma la gisee jaawalewu ma la, ma xam ni yow la. Sama yaay dalay tagg rek sa melokaan, sama yaay day wax sa taxawaay, sama yaay damay wax ni nga mel, sa sikkim xam naa ko, sama yaay damay wax tout le temps nooy faral di solo, ba yet bi ngay yor daf ma koy wax. Wan na ma ni bokk ak waa Màkka doxalin, bokk ak waa Màkka melokaan. Moo tax bi ma la séenee xam ni yow mii gan nga fi, doo waa Màkka. Bi ma xoolee melokaan yi sama ndey waxoon yëpp mu ne ci yow, ca laa daw tatafu la. Góor gu tedd gi, yow la, yaay sama baay. Ah Moussa, jabar joo bàyyi 18 ans, yónnee woo ndékki, yónnee woo añ, yónnee woo reer, Tabaski jotul nga yónnee, Korite jotul nga yónnee, du 24 du 31, xew amul ci dëkk ba nga yónnee. Waaw, jabar joo bàyyi 18 ans laa wax.
Amatul sa nouvelle. Masul toog ak say doom ba wax ci yow safaan lu dul lu baax rek. Ah, dama bëgg ñu jàng ci de, mbokk yi. Ndeyu Ismaïla li mu liggéey, ndeyu Ismaïla lu mu liggéey ci Ismaïla mii doomu Ibrahima, ba bi Ismaïla gisee baayam xàmmee ko. Allahu akbar. Jigéen bi mën na yar, jigéen bi jar na bàyyee doom, jigéen bi képp ku mu nekkal am nga sañ-sañu bàyyi ko sa doom dem sa yoon. Mbaa sunuy jabar pare nañ pour mel ni moom? Ah Moussa, mbaa suñuy jabar pare nañ pour mel ni ñoom? Ñun de waxuma 18 ans, waaye boo xëyee bàyyi woo fi ndékki, balaa ngaa ñëw sa dara yàqu ci sa njaboot gi. Waaye déedéet, waay du noonu. Jigéen ñi ñu sérieux, du noonu Moussa. Ñun waxuma 18 ans, dama ne ku xëy laa wax 8 heures. Waxuma sax dangaa bañ tem nga fàtte ko. Ay boo ko fàttee balaa ngaa ñibbisi, yow moom sa der ci kër gi. Ay waxuma du ko joxe de, waaye dana ko booleeg ñaxtu yoo xam ne xale yi nga jur moom ci la ñuy bàyyi jaare xeeb la yow, ci la ñuy jaare xeeb seen baay. Du noonu. Nañu xool ñu baax ñi, mbokk yi. Lu tere ñu jël suñu bët teg ci kii di Saarata? Lu tere ñu teg suñu bët ci moom, ci doxalinam ak Ibrahima? Gëj na fi lool, mais taxul mu yàq benn yoon deram. Baay bu baax nga am, baay bu am Yàlla nga am, baay bi nga am bokkul ak sax waa Màkka seen doxalin yi. Moo leen gën a civilisé. Nii lay solo, nii lay doxe, nii lay waxee. Suy nuyoo sa gisoo moom assalaamu aleykum lay wax. Wuute naa gaa yi ni ñuy nuyoo dëkk bi. Moo tax bi góor gi nuyoowee Ismaïla daw song ko, ne ko sama papa. Ismaïla ko yóbbu kër ga. Mu yegg si Saarata seen ko daw, way nijaay ñëw na, daw song ko, dalal ko ci néeg bi, jox ko ndox mu naan. En attendant mu dem ca waañ ma moom Saarata di lijjanti lu mu añee. Ci la profité moom Ismaïl, Ibrahima waxtaan ak doom ji Ismaïla. Ci la ko ne: yaa bunayya inni ara fi manami anni asbahuka fanzur maza tara. Mbokk yi, jamono yee passé maa ngi waxtaane yar diggante way jur ak njabootam. Nañu déglu fii diggante way jur wi ak njaboot gi. Ibrahima da ko ne: doom, man de sama boroom daf ma won ni dama la war a rey. Loolu daal laa gis ci ay nelaw. Ma la doon laaj nag doom, sa avis yow, li ma gént ni yow noo ko gisee? Allahu akbar, allahu akbar. Ay Moussa, kuñ ko waxoon ci ñun? Allahu akbar. Ak ban bàyyi am sañ-sañu sax jàkkaarloog doom wax ko lii? Xanaa doom joo defar. Bu ñu fàtte nag ñaanam nga: rabbi habli mina saalihin. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma ma bokk ci ñu baax ñi, te mooy ñi am doom ju donnu li ñu ne. Loola habli mina saalihin, dama bëgg firi bi ñu bàyyi ko xel. Ñu baax ñi ñooy ñan? Mooy ñi am doom mu donnu seen liggéey te yàqu ko. Ñooñoo ñu baax ñi de. Moo tax ku am doom mu donnu li nga liggéey yàqu ko, yëgal ni yow bokkoo ca ñu baax ña. Yow nag baax nga, mais bokkoo ci ñu baax ña. Mina saalihin la wax de. Yàlla boole ma ba bokk ci ñu baax ña, te mooy ñi am doom dem seen doom desek la ñu liggéeyoon, yóbbu ko sax fuñ ko yóbbuwul. Yal na Yàlla boole ñu ci njaboot googu. Mu ne ko: doom, lii de laa gis, ma ne woon naa la ci laaj avis. Waaye ni ñu déglu mbokk yi li ko doom ji tontu: yaa abbati, yow baay, if'al ma tu'maru. Baay, sa boroom lu mu la digal def ko. Sa tajiduni insha Allah min asabirin. Baay, boo ko doo def, billahi man danaa bokk ci ñi ànd ak yow. Baay, danaa ko muñ, duma kaas, duma wax. Te baay, billahi boo ma doon rendi sax du ma weqatu, danaa muñ ba nga rendi ma. Sa tajiduni insha Allah min asabirin. Allahu akbar. Mbokk yi, ci la Ibrahima ne: ah, sama ñaan ga nangu na. Falama samia Ibrahima kalaama waladihi Bi Ibrahima déggee tontu Ismaïla, arafa annahu istajaba Allahu du'aahu, ci la xamee ni ah, sama borom nangu na sama ñaan ga. Lu mu ñaanoon? Dane woon Yàlla may ma ku mel ni man. Waaw, ah, kuy ñaan doom da ngay ñaan doom ju mel ni yow. Yàlla may ma ku mel ni man. Te bari na kuy ñaan doom, est-ce que xam nga nan la ñuy ñaanee doom? Ah, Yàlla may ma doom rek. Moo tax Moussa bari na ko seen muy sangatu pour am doom, dem ci sëriñ ñu defal ko ay jambat, jambatal ko pour nee na mu am doom. Na maytu de, ne ko defal ndànk. Doom dafa am nuñ koy ñaanee. Ñaan ko Yàlla rek, te ñaan ko kii ku mel ni nga bëgg. Ñaan ko Yàlla te am fullay wax ko ne ko Yàlla may ma nag ku gën, may ma ci doom yu baax yi. Ah, parce que Yàlla dafa am ay arrivage de, arrivage yoo xam yi dañoo kii, yi tane. Ah, mais laaj ko ci arrivage yu baax yi, Moussa. Ah, mais Yàlla yi mu yor daa bari. Laaj ko ci arrivage yu baax yi, mu jox la ci yu baax yi. Waaw, Ibrahima ne la ma doon ñaan sama borom te mooy bokk ci ñu baax ñi, daa mel ni Yàlla nangul na ma ko, parce que may na ma doom ñu nangu. Mbokk yi, Ibrahima ak Ismaïla dañoo ànd ñoom ñaar nax yaayu Ismaïla, ne ko ñu dem àll ba te ñëw. Ibrahima xam na li ñuy defi, Ismaïla xam na li ñuy defi, mais ndey ji xamu ko. Ñu ànd ñoom ñaar jëm àll ba. Iblis daw. Ci gàttal rek, duma fi nekk sax nettali loolu ndax histoire la bu yaatu, ba li waral sànni jamraak yooyu yëpp histoire la bu yaatu, waaye waxtu wi duma ko may. Ci gàttal daal, Iblis daje na ak ñoom, jéem na yàq xelu Ibrahima, Ibrahima nanguwul. Yàq na xelu Ismaïla, Ismaïla nanguwul. Nee na naa dem ca kër ga yàq xel ndaw si. Ñëw ne ko xam nga sa jëkkër ji fi ñëw tey lu mu fi wut si? Mu ne ko ah. Mu ne ko xam nga dafa jël sa doom ji pour rey ko, toog 18 ans gisul xale bi, gisu la, ñëw tey rek deful dara lu dul ngay jéem a lijjanti lu ñu añee, ñoom ban nañ la fi, dafay yóbbu xale bi, da koy rey. Waaye mbokk, ñu déglu tontu xale bi. Xale bu jigéen bi ne ko moo ko yilif, yilif ma, te mooy baayam, moo ma ci gën a yey fopp, c'est que moom moo ko bëgg a jël rey ko, man de damay d'accord ànd koog moom. Iblis ne man daal fin bii man daal xam naa ni mënulu ma leen dara, xam nga nu may def, naa leen sama génn rek te toog ca. Iblis nag ci la jaaxle, waaye ñoom ñett ñëpp ànd nangul Yàlla. Moonte ni Iblis duggoon na ci famille Ibrahima pour yàq ko, mais mënu fa am dara. Ibrahima ne mbir mi nag nii la ma dikkee man Ibrahima, mooy gént. Ci gént la ko dikkee. Gént googu mu ko dikkee nag, Ibnu Abbas dafa nettali ne mooy ñetti fan yii nag ñuy jub tamu tegaloo, muy yawmu tarawih, yawmu arafa ak yawmu naxri. Lan moo ko waral? Ibnu Abbas moo nettali ne lama kaanat laylatu tarawiya wa naama ra'a fi manaami. Nee na bi mu ko gisee moom Ibrahima gént gi wax ak moom ne ko Yàlla nee na nga rey sa doom ji. Ibrahima gént loolu, te yonent lu gént, yonent lu mu gis guddi dëgg la. Ibrahima ne man lii naa ko vérifier. Bi mu xëyee bis boobu di ko vérifier, loolu lañ tuddee yawmu tarawih, mooy buñ nee suba la Arafa, moo tax ñu tuddee bëccëg googu yawmu tarawih. Mooy Ibrahima bëccëg googu la xëy di wut information naan lii dëgg la wala du dëgg, lii dëgg la wala du dëgg, di ci xalaat. Falama asbaha axaza yatarawi an yatafakkaru am huwa min Allahi am min asheytaani. Ci la toog di xalaat naan lii ci Yàlla la jógee wala lii seytaane ko def sama xel. Ibrahima nelawaat. Moo tax fa li dalika sumiya yawmu tarawiya, loolu tax ñu tuddee bis boobu bisu tarawiya. Falama amsa ra'a saniyan. Ibrahima ci ngoon gi mu tëddaat nelaw, gisaat ci nelawam ya, maanaam ñu baamulaat ko loolu ne ko Ibrahima, Yàlla li mu la wax def ko te rayal Ismaila la la wax. Falama asbaha arafa annahu min Allahi. Ba mu xëyee ca suba sa ci la xam ne nag lii du lu jóge ci seytaane, lii Yàlla ma ko wax. Wali zalika summiya zalika al yawmu yawmu arafa. Loo tax nag bis boobu Moussa ñu tuddee ko bisu Arafa, mooy nag bëccëg googu ñu doon jàngale barki démb ak démb, mooy bis boobu nag lañ tuddee yawmu Arafa. Mooy ci la Ibrahima xamee ni lii affaire Yàlla la, du affaire seytaane, damaa war a rey Ismaïla.
Ne na ba mu tëddaatee ca guddi ga, ñu baamulaat ko baat boobu, ca la xëy nag fekk jël na décision reyu ko. Moo tax mu tuddee ca beneen bëccëg ga yow mu naxri. Moo tax bisu ñetti fan yi tegaloo, yow mu tarawih ak yow mu arafa ak yow mu naxri, muy bisu rend gi. Mbokk yi, Ismaïla, Ibrahima ña nga àll ba. Ibrahima tëral na Ismaïla pour rendi ko ndax Yàllaa ko ko sant. Ismaïla it nangu na ndax baayam moo ko jox information. Alquran ne ba mu ko tëralee di ko rendi, wa fadaynaahu bi dabhin azim. Ci la Yàlla ne Jibril dawal. Ibrahima jël na décision, nangu na. Ismaïla d'accordal na baayam, da koy rey de, waaye fexeel ba bu mu dee. Dawal jël xar, roccil ma Ismaïla, roofal ma xar ma. Ibrahima, mbokk yi, Jibril daw jël xar àjjana, rocci Ismaïla ci gàttal, roof xar mi. Fekk Ibrahima ngi takk bët yi, ndax bi mu ko bëggee rendi ñeewante jàpp na ko, doom ji moo ko ne bàyyi takkal say bët pour nga mën maa rey. Moussa it foofu masala boobu ci la ñuy déggee ni gumba day rendi de. Ah, gumba gu am xaru tabaskeem, jox leen ko paakaam te woon ko put ga mu teg ca loxoom te rendi, day wér ci sharia. Ibrahima mii takki nay bëtam te moo fas yéene rendi Ismaïla. Mbokk yi, waxtu wi dab na ma de, waaye xam naa ni Ibrahima nga teg paaka ba ca putu Ismaïla, jàpp ne doom ji lay rey, waaye déedéet, ndekete wa fadaynaahu bi zabhin azim. Sunu borom yónnee ne Jibril ba Jibril daw na rocci Ismaïla, roof na fa xarma. Mbokk yi, Ibrahima ngay rendi, jàpp ne doomam lay rey dëggantaan jaay, tax loolu la gëm ndax gisul lu muy rendi. Ndekete yoo rendiwul doom ja, waaye ngëm-ngëmam ba dëggu na, ndax sunu borom nee na qad saddaqta ruya inna kadhalika najzil muhsinin. Mbokk yi, waxtu ma dab ma teg foofu baaraam maak yéen. Incha Allah bu subaa ñu del siwaat man ak yéen ci waxtaan wi, ndax it nag waxtu may dab, waaye waxtaan wi du jeex, parce que ñun ak yéen ci weer wi loolu rek moo war a doon sunuy waxtaan. Ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Iza aradtum salamata al ardi fattabi'u Muhammadan wa alihi hayatal umam. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.